Yi mënta ñàkk rek laa niroog ñi di man maa lëndëm, yeney tàkk yeneen New York City. Taatu neen la seen maam daan def ci tool bi di dox balaa ñu sol silib roy ba mujj raw iblis. Ñiti yéen ku leen comprendre dof, ku leen daw dina xoox naan dox. Ba may torox wax ma kan moo bëggoon mel ni man, te dañ ma toppandoo ba mënatuma def ni man. Nit yi pour ñoom lu cher rek a nice. Dictateur yi lay solal bere ceeg debara saako sa bopp bëgg indépendance. Ku ne sa yaay rek dul fekk dafa yaa ci sa bopp, rey keneen aar ci sa bopp, sexe lekk ak naan ci sa bopp, ket kelentaan ci sa bopp, néeg ñeme ak fen rek nga mën njàgg tegle ay mas ci sa. Bugguma interview animateur bu leen ma laaj, musuma fekk tous xelu jën a këpp Sénégal moo tax ma tefesu foog bépp hymne national dunduma pese tous. Docteur yi ñoo ngi woon sa juddu, ñoo ngi woon sa dee. Loo gis logiquement day jeex, ma profito ba fin foog ñu xotti sama kayit yi, xol bi soog a feex jikkooni tasalte ba bosu mboota ko tandeye son bi au niveau la kay ni ñoom ino Alex ma man. Dooni tu dara complice su Satan yeneen bu Yàlla yónni nga sikki sàkka weccat ngay joxe comme sarax di tal sa mooni ci sabar caga du xame ci caga ndax góor la góor yi di mbaraan fen amul jëre ngeen solal ko bosu dëgg. Xaalis di jënd ñi foog ni xaalis day jënd lépp def comme sa waa gàlle ba soog a am job bu dëgg. Yow booy lekk say xarit doo wax ni xarit ak dëmma yem. Bëri li tax ma gën a pare si nit yi, yéen a takkal ñi set di gën a saltel ñi tilim. Ngay nëbbatu Yàlla te yow la satellite yi tiim. Ñëpp a jaali ci biir pour mën a rafet si biti. Yéen a créé feebar pour mën a faje di ci diil. Yéen a jox Israël mu yónnee Palestine missile. Ni nga xobe ci liquide rek nga amee fitu kiil. Ku màgg xam ni nit rek mën ta def yëfi nit. Wax sa fara bu ñëwaatoon pour war leen du tax ngeen tuub. Ñaata yoon ngeen jóge armel naan ku baax ngeen suul pare di topp bànneexu bakken ni ku xam ses jours. Ki la sàkk nga gëm wala ki tax sa kalpe duuf. Jàng fay si dexu deret pour mun jiite réew. Avenir ci asamaan la dëkk, xaru fii la yem. Pour la ngay dund ci sa biir bi di war ci sa xel. Jarul may sonn di wax ci sa mbon ndax ni nga mel.